Bismillah, dal leen ak jàmm ci seen revue de presse ci biir Nassirou TV. Ñu doori ko ak L'As Quotidien. Ñi nga xam ne nag ñi ngi def yu tegg newul ci réseaux sociaux yooyu le, bu yeboo rek ñu pare, ndax état bu Sénégal pare na pour dakkal lu ni mel. Waaye it 350 milliards de francs CFA boo xam ne FMI daal na koy génnee ngir xeex Covid 19, waaye it suqali wàllum économie fii ci Sénégal. Suñu gaynde yi nga xam ne nag ñoo jëloon ndam ca bis soccer bi démb, gis nañu ak président de la République, ku ci nekk ñibbi nga ak 10 millions yoo xam ne moom mooy sa neexal. Témoin Quotidien ñëwaat rek ci li nga xam ne moom mooy Banque mondiale ak FMI yi génnee xaalis bu bari ngir jàppale ko Sénégal ci li nga xam ne rek moom mooy wàllum financement, waaye it wàllum emploi. 24 heures chrono ñëw it ci FMI mu ubbiwaat robinet yi ngir rek sukkale économie bi, waaye it wàllum xëy ndaw ñi nga xam ne nag ñu bari ñu ngi koy bëgg. Loolee 24 heures moo ñu koy xamal. Waaye it lu jëm ci lëkkaloo ci alliance bi diggante Ousmane Sonko ak Bamba Fall, journal bi daal dina ci dellu siwaat. Sud Quotidien, opération militaire ba am ca Casamance, ñu tuddee ko sécurisation. MFDC nag daal dina bëgg ñu daal di bàyyi boobu li miir. État bu Sénégal nag wax nañu ne ñoom rek ñoom ñoo nekk ci blocage boobu ci processus de négociation bi dox ci diggante armée ak ñi nga xam ne ñoom ñooy rebelle. Direct News tey, Modou Gueye la xëyee ginnaaw ba muy xaas nag Abdoulaye Diouf Sarr, maire bu Yoff. Moom jàpp na ne nag bilan bu maire ba baaxul, waaye it problème mu Yoff, il faut rek ñu def émergence pour mun ko def. Adversaire am la tëm sëmp na ndëndamit ñeel ci élection locale yi nga xam ne ci la ñu jëm. Dakar Times ñëwaat ci coopération militaire diggante Sénégal ak Tunisie, Maroc ak États-Unis. Africom nag daal dinay lancé rek li ñu tuddee African Lion 21, lu toll ci 7800 soldats yu ñoo fekk si suñu soldats yi le. Exclusif yéenekaay, maire bu Bargny Alioune Badara Diop daal dinay samp ndënd moom it ci yooyu le élection. Waaye ki nga xam ne moom mooy Réew mi Quotidien, lu mu xëyee rek mooy ay facture yu baaxul ci hôpital principal. Ab informaticien nag boo xam ne daal dinay sàcc 4 millions ab corom boo xam ne moom la nekkaloon. Évasion bu Boy Djiné, joxe nañu nag li nga xam ne mooy enquête bi. Ñu nekkee foofu ci fi nga xam ne moom mooy prison ba, wax nañu ne nag seen ay ñoñ ñoom laale wuñ ci, waaye it yëguñu ci lu bari. Le Soleil yéene kaay ñëwaat ci Macky Sall mi nga xam ne nan la nar a def rek ba changé fi ñu tuddee nord bi, ginnaaw tournée bi muy waajal foofu ca Fouta. Ay milliards yu takku yoo xam ne nag nan nañ ko def ci 34 projets yoo xam ne dañu ko tàmbali woon ci région bu Saint-Louis ak ci Matam, ñeel rek wàllum infrastructure, wàllum pont yeeg li nga xam ne moom la ñu tuddee ay ouvrage d'art ak hydraulique. Ba tey ci Alerte Quotidien, ginnaaw ba ñu waxee nag offense ci Serigne Touba, kër ga nga xam ne procureur bu Diourbel fa la dëkkee, coow li doxoon ci diggante procureur boobu la ak maître Babou, ña nga koy surveiller nag ndax rek njott nañu ne am na ñu ko bëgg attaqué. Tribune yéene kaay ñëw ci président Macky, nan la faate Parti socialiste, perte de vitesse ci li nga xam ne existe nañ ko ci seen politique bi de. Tribune yéene kaay def na ci ab jàngat bu am solo. Li Quotidien ñëwaat ci département bu Kër Massar bi nga xam ne nag bëgg-bëgg la woon, waaye président daal dina koy def, waaye dellu si waat ci li nga xam ne moom mooy 37 première carte nationale yi nga xam ne jox nañ ko ñii di ay taskatu xibaar. Boy Djiné daal nañ koy génnee ca prison ba, yóbbu ko waat ca parquet ngir rek mu seq laaj ak ki nga xam ne moom mooy procureur, bu ñu sukkandikoo ci Libération. Waaye Libération moom it daal di ñëw rek ci ab installation boo xam ne dafa am rek ñuy exploiter or fii ci Sénégal, di ab Chinois, ña ngi ko jàppee nag ca Ngaparou. Moom amoon na sax ab machine boo xam ne daal na ko woon installé foofu ca Tivaouane Peulh, ca Thiès, ca Toubab Dialaw, jàpp Kaolack, jaar Kër Ayib ak Karang. Dig nag moo ko daal di teg loxo. Source A ñëwaat ci coalition ñeel élection locale yu 2022 bii de. Xët na bu njëkk nag mu def ci nataalu ki nga xam ne mooy Khalifa Sall, maître Abdoulaye Wade, Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany ak Pape Diop, Malick Gakou mi nga xam ne nag ñoom dàq ñu benn yoon ne mën nañoo def rek coalition. Les fonds yu ñëwaat tey ci li nga xam ne ñu tuddee vague de défiance ca APR. Président Macky Sall nag, ñi nga xam ne ñoom la féeteel, ñoom jàppaluñ ko lu bari. Critique yéen kaay mi ngi ñëwaat ba tey ci li nga xam ne rek moom mooy xuloo bi am ci diggante Adama Faye ak ki nga xam ne mooy gorom di président de la République. Le Quotidien yéen kaay di wax ne président Macky Sall daal ne rek gisaat xaritam ginnaaw ay weer ñu toog te gisante wuñu. Aminata Touré nag gisante nag président Macky Sall, toog nañu waxtaan lu toll ci 2 waxtu foofu ca Mermoz. Mairie bu Tambacounda, Dépêche républicaine moom la xëyee. Population ba nag ñoom ki ñu samp rek mooy Sidiki Kaba.
Walf Quotidien ñëwaat ci Macky Sall ak élection yi nga xam ne moom mooy ay élection locale. Serigne Mbaye Thiam it di enseignant ca UCAD wax na ne rek liste parallèle moom mënut a ñàkk ci Benno Bokk Yaakaar. Le Mandat ñëwaat ci emploi des jeunes ak li nga xam ne moom moo ñeel wàllum touriste foofu ca Mbour. Malicounda moom dafa rek daal di anticiper ngir bañ ca ku leen ca delloo ginnaaw. Vox Populi ñëwaat ci horreur bu am foofu ca Bayaalu Xuja Badiane ca Thiès, ab xale bu jigéen boo xam ne egg nañ ca kawam, mi ngi amoon 10 at. Ko ko def nag mandikat rek la, def ko rek xocc laata muy egg ci kawam. Évidence yéen kaay ñëwaat ci morcellement bande de filao yi président Macky Sall ñu ne nag mi ngi mettre en danger ñi nga xam ne moom mooy Guédiawaye. Les Échos, enquête bi nga xam ne nag moo doxoon fan yi ci faatu Dieynaba Traoré, ñaari téléphone yu ñu teg loxo foofu ca Maris, ñaari vigile lu ñu teg loxo. Gendarmerie bu Kër Massar ak section recherche daal nañ leen dugal ci yëf yi ngir enquête bi gën a gaaw. Waaye Dieynaba Traoré nag démb ci ngoon daal dinañ koy denc foofu ca armeel bu Yoff. Booy Jinne nanguwul lekk, nanguwul it naan, mi ngi rek wax ne condition yi ñu ko tegee loxo nanguwu ko, waaye condition yi di nga nekkee ca prison ba loolu it nanguwu ko. Ginnaaw retour de parquet bi nga xam ne amoon na ko démb, moom ak ñi mu jàpp ne ñoo ko doon jàppale foofu ca rëcc gi nga xam ne rëccoon na ko. Élection locale 2022, Amadou Ba moom la enquête yéen kaay di laaj rek ëllëgëm fan la nar a mujjee ci yile élection. Suñu làmb la ñuy jeexale, Balla Gaye 2 ak Bombardier, 31 juillet la ñuy jàkkaarloo. Ñu ne nag règlement de compte rek la ko journal bi waxee, waaye Balla Gaye 2 nee na ko bu fekkee da ngaa ñëw xeex dinaa la rek corriger. Bombardier ne ko da ngay nax sa bopp bu fekkee da nga yaakaar ne wàllu mystique moom may daan. Sant nañ leen, gërëm leen ci teewlu bi. Dig daje suba ci beneen revue de presse ci biir Nassirou TV.